Am tey da nga ñëwoon assister question d'actualité.
Waaw, tey Bon, xanaa di kontaan rek, parce que déjà li ma doon xaar lépp, premier ministre du Sénégal tontu na ci question boobu.
Appréciation d'abord si.
Li nga xamoon ne gën a naa lënt sama kanam wala ci sama bopp, premier ministre du Sénégal àdduna ci discours bi nag. Moo tax moom saa bu wootee, ñun lépp luñ mën a jàpp bonte suñu liggéey bopp lañ yor, dina ñëw uyu si ko, parce que dafa am lu ñu fiy jëlee. Ñaare bi tamit mënuñoo ñàkk def suñu présence, parce que fallait que tamit ñu ñëw wane ko ñun ne ko jafe-jafe yi ngay dund jamono yi ñu toll nii, ñu ngi koy partagé ak yow. Ñun loolu muy suñu taxawaay, te loolu la ñu nekk à chaque fois. Mais li ci gën a am solo mooy man ñaari question yi nga xam ne doon naa ko posé wu te Ousmane Sonko ñëw toll na ci. Mooy bi ci jiitu mooy rapport yi. Donc léegi xam nañ rapport yi exactement kan moo koy bloqué. Ousmane Sonko nee na rapport bu ñëw ci taabulam moom lam la nga xam ne moom mooy ses prérogatives dina ko ci def. La ca des nag dañ ko war a laaj. Bu ñu nee exécutif nag, dafa am ñaar ñu koy partagé, muy le président de la République, de même que son premier ministre. Moom nee na taxaw na avoué, comment dire, publiquement ne moom rapport yi téyewu ko. Kon rapport yi, président Diomaye moom moo koy téye. Léegi nag li ñu koy xaar mooy Ousmane Sonko sànq da ko wax, def ne nguur boo koy laaj dafa am peut-être benn discours boo jaay sénégalais yi. Ñaareel bi tamit, nguur melokaan wi muy am wala mandarga bi nga koy askan wi joxe jamono bi nga ko yoree mooy yow na nga mel. Léegi nag président Diomaye, li ñu koy invité mooy la nga xam ne moom dafa nekkoon ci ay discours am au temps de l'opposition, mu ñëw au pouvoir ñu mel ni dafa commencé changer. Loolu lañ leen ko mu revenir à la raison, parce que nag nit ki, wolof dafa wax lu am solo, daf ne bukki bu yebee waxam mbaane ca doxin wala. Gis nga, ñun pouvoir bi joxuñ ko ci maslaa, jotuñ ko ci négociation, dañ koo jot ci sacrifice. Ay samay moromu génération dañoo tur seen deret, ñii ñu dagg seen kër, ñii ba léegi ñu ngi seen kër yi feebar di faju. Donc amul lu ñuy maslaa, amul lu ñuy négociation. Yow mënoo laaj pouvoir ci ni nga ko laajee, tey nga ñëw opposition, comment dirais, nga ñëw ci pouvoir di woote lu ñu naan réconciliation. Réconciliation mënul am foo xam ne dëgg amu fa. Loolu moo ci nekk. Waaw, bon, li ci leneen la ci doon. Bon, Pape Djibril Fall du ma ko tontu, parce que déjà dégg nga li ko premier ministre tontu. Moom comédien la jàppee boppam, peut-être dafa bëggoon def comme ni ko xale yi defee à chaque fois boo waxee benn contenu, xale yi di ko TikTok. Loolu la ci bëgg. Peut-être moom jàpp na ne loolu la ci mën a gagner comme gain politique. Mais premier ministre du Sénégal tontu na ko, parce que nag ñun ku xool ñun suñu comportement à travers le net, war ngaa xam ne peut-être ñun ñooy représenter la vraie opposition au Sénégal. Boo xoolee ñun, nous les militants de Pastef, suñu réaction sur les réseaux sociaux, da ngay xam ne bu dee opposition bu crédible dëgg, ñun la. Noonu nag fasuñu ci jógee, parce que Ousmane Sonko def ne la masse critique, ñi nga xam ne seen xam, seen xel ak seen xam-xam dañ koy jëfandikoo, ñoo war a gunge pouvoir bi. Maanaam Pastef moo war a nekk opposition Pastef. Loolu moo waral suñ comportement yi nga xam ne ñu ngi koy am à travers les réseaux sociaux. Bon, xanaa di kontaan rek, di leen jaajëfal, ah, di leen invité waat encore une fois de plus, di leen invité plateau yi ñi nga xamante ne bi seen xam-xam dafa màcc ci lépp loo xam ne lu war a jëmale Sénégal kanam, pas ñi nga xamante ne bi ñoom saa bu ñëwee Ousmane Sonko la ñuy wax. Te tey déjà Ousmane Sonko mu ngi nii fii, gis nga dañoo daw opposition bi. Voilà, kon ñoom gëmuñ Sénégal, bëgguñ Sénégal, dañuy def politique pour lañ ciy seen. Ñun nag dañuy def politique pour soppi xar-xaramu Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alors ñu xool beneen intervention, beneen. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, ziaran nañ la.
Sa appréciation si bi.
Bon, xanaa kontaan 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 rek. Franchement, maa ngi tudd Naar Diop, nekk coordonnateur commune Pastef, commune Thiolom Fall, département de Kébémer. Donc di kontaan te xam ne bon, lii xawoon lëndëm suñu bopp yëpp leer na tey ci question d'actualité yi. Les réponses yi ñu doon xaar, tout est clair. Te comme ni ko président Ousmane Sonko waxee rek, nguur boo koy laaj dafa am noo koy laajee, te ni mu ko laajee noonu lañ ko jox. Te gis nañ ne bi ñu ko joxee ba léegi noonu la koy doxalee. Gisuñu ci moom benn changement. À chaque fois suy wax, li muy jiital mooy peuple bi lay jiital, peuple bi lay jiital daal. C'est-à-dire moom la teg ci kanam, fàttewu leen benn yoon, parce que ñoom ñoo ko fal. Te ñun tamit, wax dëgg Yàlla, loolu lañ doon séntu ci moom, loolu lañ doon yaakaar ci moom. Moo tax amuñu benn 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 gàcce ci nu muy doxalee. Fu mu woote dinañ fa wuyu et pare nañ pour accompagner ko, et ci tànk yoon lañ nekk. Les questions, répondre nañu ko, répondre na ko clairement. Niñ ko laajee noonu la ko répondre. Amul lenn loo xam ne nëbbu na ko fi, comme ni ñu nëbbee dette cachée bi ñuy wax ni, comme ni ko Sénégalais yi di waxee. Am na ñoo xam ne nee nañ gëmuñu ne dette cachée am na. Léegi yaakaar naa tey question d'actualité bi tey leeral na lu bëri ci question boobu muy dette cachée bi ñu doon wax. Franchement, ñun en tant que jeune, en tant que militant de Pastef, en tant que citoyen, pare nañ pour accompagner le gouvernement du président Ousmane Sonko, du premier ministre. Franchement, ànd ceeg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom tamit mu xam ne wax dëgg Yàlla, ah bon, liñ ko fale woon ba léegi ñoo ngi koy séntu ci moom. Amu suñu yaakaar tasu ci moom, te du mës a tas ci moom, parce que Yaakaar naa li tax président Ousmane Sonko tànn ko, yaakaar naa du neen. C'est absence opposition bi, man je ne pense pas que ne opposition am na Sénégal. Opposition amu fi. Waaw, opposition amu fi, parce que opposition boo xam ne tey bu fekkee da ngay poser ay questions, occuper les médias, taxaw fu nekk nga wax fa, def conférence de presse par-ci par-là, lu toll ne tey bis bi am question d'actualité au gouvernement, yow nga ne doo ñëw. Bu fekkee dafa am looy laajte, ki nga koy laajte ndey mbill gi taxaw, mais yaakaar naa nga war a mën na ñëw laaj ko, mu tontu la ci, ñëpp déggandoo. Moo gën ngay nekk ci kanamu télé yi di wax de gauche à droite, alors que tey président Ousmane Sonko ñëw fi ak les membres du gouvernement, nga war a mën a ñëw poser ko say question, nga ne doo ñëw. Donc yaakaar naa kooku opposition amu fi. Ñi fi li fi am mooy ñi nga xam ne yàq moo leen tax a jóg. Loolu du opposition. Te Ousmane, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, boo weddee mbir da nga fay teg dara. Président Ousmane Sonko bi mu opposé wu, loolu la doon opposé. Bu ñëwee ne lii amul, lii moo am, génn ay preuves yu leer nañ. Mais nag boo président Ousmane Sonko waxee wala président Diomaye Faye wax, nga ne non, loolu amul, mais da nga fay teg li nga xam ne moom moo am. Franchement, en tout cas on est satisfait, kontaan nañ ci réponse yi, tout est clair franchement. Voilà, merci beaucoup.
Yaa imam, yow également jàngat li tey par rapport ak bile yoon, ñetteel bi yoon kon président wala bokk premier ministre ak gouvernement am di fi teew ngir lu jëm ci mbir yi mel, loo si jàngat ci daje tey?
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Ñu ngi nuyu mbokki journaliste yëpp, mais di jiital ci nuyo bi le président Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye, ci doxalinam bu rafet ak liggéey bu rafet, macha Allah. Yal na ko Yàlla fa cat mook tous les membres de Patriote ak gouvernement bu Sénégal yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom jëme leen kanam te Yàlla aar leen, laq leen fa yàq yeggut. Assemblée nationale tey li ñu fi indi nag mooy moo ñu fi daan indi rek, ndax Sénégal moo ñu fi tax a ñëw. Te Sénégal ñun dañoo bokk ci ñi nga xamante ni ay jikko yu rafet la ñu bëgg ñëpp am ko, ndax li Yàlla taggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy jikko yu rafet. Te ñun Sénégal bu ñu génnee bitim réew, loolu la ñuy gis ci ñun, muy ay jikko yu rafet. Ñun nag bu ñu amee un patriote boo xamante ni comme Seydina Ousmane Sonko, mu am jikko ju rafet, vraiment dañ koy apprécier, ndax lu fi mësul am daf fee am, muy mouvement de doomu daara, mouvement de doomu daara di jàppale politique, dugg ci politique, di jàppale président, di jàppale gouvernement bi, mësu fi am. Daara nag dañ ko tumuranke woon, dañ ko éloigné woon, génnee ko ci réew mi, mu des ci réew mi, ndax moom moo téye réew mi, mooy daara. Ndax ñoom sëriñ Yàlla, ñoom Sëriñ Touba, ñoom Seydi Hadji Malick, ñoom Maam Limaamu Laay, ay doomu daara lañ. Ndax buñ naan Ndakaaru Jal Jóob, Jal Jóob li ko indi woon fii jóge Jolof, daara la woon, fii la sampoon daara. Kon daara fii la fekk baax, moo tax tey ñu naan doomu daara. Kon Ousmane Sonko doomu daara man laa ko tuddee, ndax li tax ma ne doomu daara mooy rafet jikko yi nekk ci moom. Aussi dañ ko war a jox cër, jox cër ak gouvernement bi. Man rafetlu ma kenn kuy xotti war ma kenn, rafetlu ma ko, rafetlu ma kenn nag aussi di insulter, di wax leen loo xamante ni maanaam baaxut ci réew mi. Ndax ñun réew lañ moo xamante ni dañuy taggee le pays de la teranga, ñun dañuy taggee jikko yu rafet. Kon noonu lañ war a yore Sénégal, ñun ñëpp dellu siwaat ci, parce que tey président Ousmane Sonko tey loolu la delloo siwaat ci nit ñi. Sénégal nag benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ndax li ko tënk ba léegi moo ko téye, muy politique bu rafet, muy politique boo xamante ni léegi dañ ko indi, muy politique boo xamante ni dafay dindi fen, day dindi fen ci réew mi, day dindi sàcc ci réew mi, day dindi naxaati ci réew mi. Loolu nag daf fi war a daj. Moo tax ma ne an opposition amu fi, ndax lu tax ñi waroon a nekk opposition danoo sàcc alali réew mi, daw génn réew mi. Ñi waroon nekk opposition tey taxaw face ak lui dañu daw génn réew mi ndax alal ju ñu sàcc ak fen ak tappale. Sénégal nag ku fi fen di fi tappale na nga ko bàyyi, ndax bés boo amee 3 fan ci biir bàmmeel.
Di nga xam ne sàcc baaxul, di nga xam ne fen baaxul, di nga xam ne wor baaxul, surtout wor nag. Wor nag moom mi ngi mel ni nga jël ab bomb dóor ko ci réew. Wor noonu la mel. Nañ ko bàyyi xel bu baax te xam ne Sénégal fi mu jëm ca kanam rek la jëm, ndax gaal la gu moom géej. Sénégal mooy gaal gu moom géej. Nañ ko bàyyi xel baax, Sénégal gaal gu moom géej la. Ñu ngi gërëm nag suñu kaaraange réew. Man bu may dox ci frontières yi laay xam ne réew mi am na kaaraange, parce que man damay génn, réew mi am na kaaraange. Man sama doom sax damaa bëgg mu dem armée, ndax samay am na ay frères yu nekk armée. Kon armée bi nañ leen gën a respecté waat te jox leen seen cër. Moo tax Assemblée nationale bu ñu leen di voter budget sax du ñu leen laaj dara, fuñ ko jëmee, nuñ koy def, déedéet. Bu leen neexee sax taal, ndax ñoo yor, ñooy kaa yor kaaraange réew mi. Gis nga nit ñu aare.